Suñu ki ñuy ndamoo, ki gën a mag fii Sénégal, c'est Sadio Mané. Ñu tuddee ko Ñanco. Donc wër na àdduna, def na li mu war a def, yóbbu na drapeau Sénégal fu nekk. Keneen ki ci topp di Jules François Bocandé. Donc moom ak mindset am ak état d'esprit yóbbu na Sénégal fu nekk. Mais état d'esprit pour man, soo koy wax rek di ko jëmale ci nit, di ko joxoñ, doo romb Sadio Mané. J'ai pas voulu mentionner son nom parce que bëgguma sax keneen ki am état d'esprit bu mel ni Sadio Mané bañ a jël woy bi moomal ko sa bopp. Dama bëgg képp koo xamante ni am nga mindset, am nga gëm-gëm, am nga gëm-gëm ñi yow dañ ñëwoo ci àdduna pour seetaan, parce qu'on n'est pas venu ici pour ñëw seetaan après ñu yàlla na yéex ñu faatu ñibbi. Fii boo fi ñëwee rek da nga war a participer. Alors maintenant ça reste ci yow, ci sa mindset, ci état d'esprit, nga xam naka ngay participer. Donc góorgóorlu participer la, fay impôt participer la, jaamu Yàlla participer la, mais surtout liggéey, gëm ni yow da nga war a participer ci réew mi. Donc may ñaan ngeen tàccul ma Sadio Mané bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que il m'a beaucoup inspiré. Donc à travers Papis, ma ànd ak moom mu def ci yóbbu ñu Casamance. Donc le morceau boo xoolee mooy morceau bi ci gën a bougé. Nekkul morceau boo xamante ni ñun dañ ko def sax pour bal, dañ ko def parce que dañu bëgg waxtaan. Donc ñu dem ci beneen morceau bi nga xamante ni mooy Def Manank.
Bi dafa laaj concentration, ndaxte li nar a waxtaanee dafa am solo. Li ñu bëgg a leeral nag suñu mbokk journaliste yi fi teew mooy ñu xam ne jotaay tey bii point de presse la. Maa ngi sàkku ci yéen ab dégloo, ndax bu nu dégloontewul waxtaan bi du mën a avancer, te daa war a avancer. Balaa moo lëndëm, bëgg nañu wax farata ak sunna te yeeyu mbooloo mi ab dégloo. Li nu fi dajale tey du conférence de presse, point de presse la. Amul question, pas de question. Waykat bi liggéey ci 13 ans de carrière, réalisé ci juróom-ñaari album, moo war a wax ak réew mi tey. Dañuy déglu te ànd ak dal te déglu réalisation yi nga xam ne tey dooree na ca 2009 ba 2013, ñu war koo waxtaane tey te di ko tëjee li nga xam ne mooy état d'esprit. Album bi état d'esprit lañ ko tuddee. 15 way moo na ci album bi, 10 titre ak juróom mi ngi ci biir album bi. Waaye dama ne mbooloo mi, balaa maa ñëw ci album bi, dama leen leeral fi carrière bi dooree. C'est très important ñu bàyyi xel ci ni xale bi jàkkaarloog réew Sénégal tey di def li nga xam ne mooy sorti albumam. 2009 la door carrière bi. Bi mu dooree 2009 carrière bi, ban album la njëkk génnee? Ñu ne Voglio. Mu génn en 2009, ñu yaakaar ne Wally Ballago Seck foofu la yem. Ñu dem ba yàgg, coow li bari, mànd gi dagg, riir mi jolli, réew mépp fàkk Wally, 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 Wally. Wax ji bari te kun ne diw la nga diwoo tax ab sara xolle du romb néew bàyyub seet. Wally ne damay ñëwaat ci sama deuxième album. Ñu ne ko loo indil soppe yi? Mu ne lu ne. Eh waay mbokk yi, lu ne waa lu ne loo bëgg a wax foofu? Àddina, àddina lu ne la. Sa digganteeg sa jabar lu ne la, sa digganteeg sa baay lu ne la, sa digganteeg sa yaay lu ne la, sa digganteeg say xarit ak say mbokk, say am di jàmm lu ne la. Ñu ne ko Wally yaa way lu ne? Mu ne maa way lu ne sama deuxième album, maa ngi dem liggéey, maa ngi ñëwaat. Ñu ne ko dawal liggéey Faramareen bi yaa doon sa maam Lati Jóob dëggeen mbaay sa maam dana ko way loom bañ ñu dagg baat ba way la war. Mu ñëwaat na xet Pawlish fa la coow li bare nag.
Mooy les chanteurs du peuple.
Alaaji Sami Cuun bi Wally ñëwee ci troisième album bi nag xel ci la coow li bari, ci la mànd gi dagg, riir mi jóg, ñaaxarañ loo kenn mu tuttee kenn. Ndax lan? Bu nu nee xel, kuy doomu aadama di dund, sa xel a tax nga doon nit. Ñàkk xel mooy tax ñu ne wéré digga ba jël la dof yóbbu la ci mbedd mi. Kon doomu aadama buy dund rek, yaakaar naa ne sa xel mooy sa njariñ. Ku dem ba yegg fa nga jëm, sa xel la yóbbu, waaye ku dem ba mën a too, sa ñàkk xel la fi bàyyi. Lii wuute nag ñi am xel ak ñi amul xel. Ko am xel bu ñëwee toog ci mbooloo teg lay tànkam, ñu déglu ko, bàyyi ko mu wax. Ki amul xel bu yegg seen ci mbooloo, ñu ne ko maynu fii du sa place, taxawel ne. Kon bi Wally ñëwee ci ñetteelu album bi nag xel, ci la carte gi leer, ci la wax ji jeex tàkk.
Waaye ma yaakaar na foofu la yam, tubarkàlla mbokk yi. Mu dem ba yàgg na apéro. Laa ilaha illallah. Nu dellu Italie tuuti nag, dellu Espagne baal. Waaw, nu baal tuuti nag, tubarkàlla, ça fait du bien. Ñu ne apéro, muy indi lu yees pekk, loo xam ne ba mu ko indee réew mi xam nañu ne beneen style musique mi ngi ci moom budul mbalax pur et dur, waaye beneen facette wayin mi ngi ci moom budul wayin wii nga xam ne moom la ñu miin ci suñu réew. Ñu doxal ak moom ci apéro. Yaakaar naa apéro fa lay yem. Waale na maa ngi dem liggéey, maa ngi ñëwaat. Ñu toog di ko xaar, muy indil lu symphonie. Allahu akbar. Symphonie, symphonie mi nga xam ne ba fii may wax ak yow sàppeegul, day boromub jom, ndax 13 ans de carrière, 2 at di jot album, jom a koy def. Dama ko ne Waly, mu ne ma naam, ma ne ko li sa bàyyi daan liggéey ci 40 ans moom nga liggéey ci 10 ans. Tey carrière bi def 13 ans, nga réaliser 7 album. Dama ne boo xoolee sa bàyyi, bu ñu defee 30 ans de carrière la ñu am 7 album. Maa ko wax man. Nga réaliser juróom-ñaari album ci 13 at. Yaa di gor, yaay boromub jom, yaa nangoo liggéey, yaa am fulla, yaa gëm sa bopp. Ñu jàpp ne symphonie fa la liggéey bi yem. Waly na maa ngi dem liggéey yi, maa ngi ñëwaat. Ñu toog di ko xaar, muy nun ñu xippil xool. Waa léegi doomu aadama bu nekkee ci seenewul seetlu, kan lay dund? Xippil xool, nga ne maa ngi xippi, waaye lan laay xool? Ñu ne xoolal réew mi, xoolal jikko yi, xoolal xalaat yi, xoolal melokaan yi, xoolal li nga xam ne moo war ci diggante nit ak moroomu nitam. Way wi génn wër àddina, tas ci réew mi di yeete, nit ñi di ko dégg di ci jariñoo. Ñu jàpp ne foofu la Wally Seck di am. Mu ne tey nag tubarkàlla macha Allah, damay woote point de presse sama kër. Directeur Faramareen Music ma nga toog ci wetam direkam, ñu koy wax Mohamed Seck. Chef d'orchestre mi ngi toog ci ndeyjooram, ñu koy wax Papis Ndiaye. Wally ne dama woo mbooloo mi, woo presse bi, dama bëgg waxtaan ak yéen. Ñu ne ko looy waxtaan ak ñun? Mu ne état d'esprit. Mbokk yi, fi may wàccee sama kàddu, lan mooy état d'esprit? Mbokk yi, état d'esprit mooy moom mooy état de dépassement. État d'esprit mooy ouverture d'esprit. Ki la ko ëpp ci àddina moo la raw ci àddina. Bëgg ci gan yi bu doon tax am ci gan yi chef de gare doy li gan, ndax waat ci gar ga ci moom ngay jaar. La nga bokk ak la ñu la boole ak la nga doonul dara du benn, ndax maa ko moo ko ñoo ko dana bokk nunu waaye bokk nu funu lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca. Kuy dund ci àddina te amoo état d'esprit, dama ci hôpital yi te tëdd te xam ne sa wàllu wéy na ci réew mi. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne tey album tey bii ngeen waaj a dégg tey, li ci Wally nar a ëmb bari na lool, waaye lim ci nar a ëmb it rëy na lool. Mu nekk 15 titre, état d'esprit. Papis Ndiaye, chef d'orchestre, Mohamed Seck, directeur Faramareen Music, ak Wally mi nga xam ne moo war a jotaay bi tey, danañ leeral 15 titre yi lu ko ëmb. Kon mbokk, nii waxtaan bi dooree am na solo. Fii nu ko jàpp fii la na noonu rek dal te bàyyi li nga xam ne mooy bureau bi ñu installé wu, ñu teg journaliste yi te ñu tàbbi ci waxtaan bi. Waaye ma fàttali leen ni du conférence de presse, pas de question, point de presse la. Waa lay wax ak ñi ma àndal, bu noppee yeewu mbooloo mi ñëpp jubbi. May jox kàddu gi suma nijaay, suma xarit, Alaaji Youssou Dieng mu baax mi. Youssou Dieng mi nga xam ne boo ko séenee muy ñëw, bu laajte fa mu jëm, ci liy doxal, ci liy baaxal, ci liy jëmale kanam, ci liy yokk liggéeyu Faramareen Music ak Wally Ballago Seck, le roi du mbalax rek ci la nekk. Ma lay ñaanal nga dund te nga wér. Sama nijaay, yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër. Sama taxawaay fii yaa ko waral. Lii may def sa cër la woon, yaa ko waroon def. Waaye ba ñu réunion ba réunion ba jeex, nga ne woo leen sama rakk, woo leen sama jarbaat, mu ubbi. Bu ubbee ma ñëw doggali. Yàlla na si jàmm yàgg. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Omaro. Bi ñu nekkee direct ci site yi ci réew mi ak tubarkàll compte Wally Ballago Seck di YouTube am, noonu la ñu nekkee seen TV tamit en direct. Omaro wax na ko léegi, du conférence de presse. Waaw, ku ëmb tubarkàll da ngay ñaan Yàlla wasin. Ku wasin, Yàlla dogal nga am gan, muy góor wala muy jigéen, da nga koy tudd. Di nga wat ren di gàtt, tudd doom ji. Tey loolu la ñuy def. Yaakaar naa ne ndawtal la ñu gën a yittewoo ka ay question. Ndawtal li mooy que ne ku jënd ñu jaay la, ndax nag coono yi nga xamante ni Wally daj na ko, man fa lay tàmbalee. Mooy damay remercier d'abord ak di féliciter l'équipe technique, le staff, Mais plus particulièrement les artistes. Gars yi, kenn du artistes yi. Ah, ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp. Duñu leen lim parce que bu ñu leen limee duñ fi jóg, ndax Wally, il faut que Sénégalais yi xam ne c'est un artiste national, c'est un produit boo xamante ni kuy artiste wala ngay producteur wala ngay promouvoir la musique sénégalaise, da ngay bëgg a collaborer ak moom. Boo xoolee collaboration yu muy def, featuring yu muy def, waxuma à travers le Sénégal mais à travers le monde, parce que sous-région bi nawleem ya fa ne, ku ci ne ci ñoom mi ngi souhaiter collaborer ak moom, def ak moom dara. Noonu la mel fii ci Sénégal, mooy que ne artistes yi ci réew mi yëpp dañu yéene def dara ak Wally. Moom tamit ndokk Yàlla bi nga xamante ni tëjul ay buntam, mu ubbi ba tubaarkàlla ñëpp ñëw, ñu ànd def liggéey bu mucc ayib. Kon ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne nag wax ji mënul gudd ndax li ñu yëkkati moo ëpp solo, te xam naa ne fu mu nekk nii seeni nopp bëgg ngeen a taataan. Liggéey bi rafet na, yànj na, metti woon na, mais dañu bëggoon lu am maanaa, ndax moom tubaarkàlla bëggul dara ay como, dafa bëgg bu yëngoo rek réew mi yëg na yëngu na. Te billaay Omar yëngu na.
Yëngu na de, yëngu kilifa la.
Lat Diop dégg bàyyi yëngu na.
Yëngu gaynde la.
Te bu ci kanamee ba ngeen àgg ci titre yi, àgg ci sonorité yi, àgg ci arrangement ak composition yi nga xamante ni artistes yi ànd nañ ko ak moom def ko, di ngeen xam ne yëngu na. Donc dañuy def tàmbali ak Wally. Mohamed est là, Papis Ndiaye est là. Tàmbali li nga xamante ni mooy tudd xale bi. Waaw, nañ ko tudd, l'état d'esprit.